Jërë ngeen jëf mbokki internet yi topp Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak bàyyi xel bi. Tey ñu amaan mbégte dalal Dame Sène. Li ñu fas yéene waxtaanee nag bokk ci hommage bi nga xam ne ñi ngi woy ba tey di ko defal Maman Diaga, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yërëm ko te xaaree ko aljana ginnaaw bi ñu ko jébbalee boromam tey. Yaakaar naa ne nag bëri na tey lu nga xamante ni nemmeeku nañ ko, loo xam ne mën nañu wax que ni olof kiraama la ko tuddee. Du ñàkk dinañ ko waxtaanee ci biir jotaay bi. Dame, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax, di la wax ni amaan naa mbégte dalal la, waaye ginnaaw bi ma la jaalee li ñu bokk.
Alhamdulilahi rabil alamin, maa ngi lay fay soxna Aji.
Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax ndax wax dëgg Yàlla yéen seen taxawaay ci réew mi am na solo. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di jullit Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ ba sëriñ Saliou Touré, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Di wax yàlla nañu Yàlla dàqal li ndara yàqal, yàlla nañu Yàlla làq fa yàq àggul, yàlla nañu Yàlla naqal daaj ñu koy yàqal, ndax ku ne xam ne dee du jaas, waaye comme paaka bu ñu daas. Te bu nee xaas fekk la ak say laas, jaru nga wut paas, ndax doo yóbbu benn bagage. Boo amee ñaanu xaas sax nañ la miiraas. Ñuy sant mbokku taalibe yëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Ajaratu Kiné, ah, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko, xaare ko àjjana ak mbokk mboolum jullit. Jërëjëf.
Dame, dégg nga seede yi nga xamante ni jot naa am ginnaaw bi mu génnee àdduna ak léegi. Yaakaar naa ni jour bi mu génnee àdduna ba tey ñu ngi def ay témoignages, te néew na loolu ñu gis jigéen témoignel ko lu mel nii, ndax li nga xamante ni Diaga da ko doon def, ñu bëri wax nañ ni góor sax mu ngi ko gënoon a mëne.
Waaw, Diaga témoignage yi mu am rafet na. Bépp jigéen war ngaa roy ci moom.
Waaw.
Ndax dañ ne woon jigéen nañ roy ci maam Jaara, te Jaara ak Jaaga sax xaw naa méngoo. Ko xool ni Poroxaan suba la ñu denc ko tey, nga war a xam ne kii kilifa la te jigéen ku baax la, royuwaay la, ndax seede yi rafet nañu. Li mu daan def ci lu baax lépp génn na tey feeñ. Ma bëgg nag képp ku jigéen ngay góor ngay jigéen sax, maanaam jikko moom roy ko ci nit ci lu baax, muy amul góor amul jigéen, ku ci nekk war nga koo roy boo ko gisee. Ndax ajaratu Jaaga moom wax dëgg Yàlla seedeem rafet na, te ku ñëw tey ci robam bii xam ne nit ku baax dem na.
Ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ci digganteem ak Thione Seck, ndax gis nañu vidéo yi nga xamante ne mujjoon nañ ko partagé, da doon wax ni Thione mooy jëkkëram bu njëkk, mooy jëkkëram bu mujj. Mu mel ni loolu tey li nga xam ne tegu na ci kawam firndeel na ko.
Waaye Yàlla suñu borom moom lu mu def xam na ko. Te lu nit bëgg lu ne sa biir xol Yàlla xam na ko. Moo tax Yàlla defal na ko loola. Ndax ku xool ne maanaam ajaratu Jaaga moom wax dëgg Yàlla Thione ngay gis ci moom.
Waaw.
Te kat wayam wa rek firnde na li lépp, ndax ku ca borom kër dugg studio way la, kon nag am na fu mu la teg, am na foo ko tegoon. Way woowu rek doy na ay seede. Leneen lu ñu ci teg dañuy mottali rek, waaye way woowu rek doy na ay seede, ndax dañ ne jigéen bu ko borom këram gërëmee, ah, wax dëgg Yàlla jigéen googu jar naa ñee. Te kat borom këram ko njëkk a gërëm, gërëmu ko ci biir néeg, gërëmu ko ci ëtt, da ko gërëm àdduna bépp dégg ngërëm gi, ndax da koo def ci studio, morso ba génn ñëpp di ko déglu.
Waaw.
Te morso boobu tey boo ko dégloo day mel ni tey lañ ko way. Kon nag ajaratu Jaaga Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam.
Gis nañu ful bu am solo bi nga xamante ni gisoon nañ ko ci cimetière ba, parce que mën nañoo wax que ni tey jii ñu bëree bëri am na sax ñoo xam ne dañ doon laajte kan lañ doon denc fi, ndax kilifa la kii ni mel, ndax mbooloo bu takku bi nga xamante ni Jaaga am na ko tey.
Jaaga mbooloo mi moom tey yéem nañu bëri, ndax tey boo demee ba ci biir armée yi nga gis gendarme yi niñ taxawee. Xam nga bu njëkk sax nit nañ ko rob sax doo fa gis gendarme, doo fa gis benn homme de tenue, mais tey da nga gis gendarme yi sonn sonn goo xam ne teewul mën ñoo téye nit ñi. Mu leer na ne kon ajaratu Jaaga wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Boo ko xamul woon sax boo fekkee li tey di nga xam nit ku baax la, ndax mbooloo ma fa toog tey jii fekke ko tey ñàkkul koo xam ni Yàlla nangu na ñaanam.
Waaw.
Mënta ñàkk foofu. Te moom it liggéey na ko wax dëgg Yàlla. Ndax man su ma nee liggéey na ko, ndax miinuma Jaaga bu baax, waaye ci borom waxi borom këram la lay sukkandiku. Ak waxi njabootam, ndax ñoom ñëpp ñoo taxaw gërëm ko, seede ko. Ñu gis Jaaga dugg ci benn détail, ñu gis Jaaga ba muy dund séene ko ci leen luy ñàkk fayda.
Waaw.
Nga war a xam ne kon kii li ñu wax ci moom dëgg la. Bu fekkoon tey koo xam ne la tey bu ñu waxee ci moom lii fekk moom daan nga ko séen ci ay détails ak ay affaires yoo xam ni naka su dul noonu sax nga mën ni nga mën a contester, waaye kenn amul foo jaar Jaaga lu dul Jaaga baaxoon na, ndax borom këram wax na ko, njabootam wax nañ ko. Wax dëgg Yàlla mu doon koo xam ni tey wax dëgg Yàlla am na leen lu mu wanewaat.
Leneen lu mu wane waat tey.
Waaw, lu am solo ci foofu nga xamante ne nekkoon nañ fa muy armeel yi, noté naa fa ñaar yoo xamante ni comme man maa ngi fa woon depuis 13h ba heure bi, ma dégg benn xale bu góor mu ne tey kenn du fi def lu ñaaw parce que Jaaga sama yaay la, ndéem juruma. Ma déggaat beneen soxna mu ne man su ma amatee malade kan moo koy jëndal ordonnance. Mu nekk ay message yu triste yoo xamante ne man maa ko dégg sama nopp.
Waaw, Yàlla mi leen joxoon Jaaga mu leen jëndal ay ordonnance, Yàlla mën na leen a joxaat beneen Jaaga, ndax Yàlla ay jaagaam duñ jeex. Ñooñu dama leen wax ñu muñ te sant Yàlla te dénkaat bopp seen bopp Yàlla suñu borom. Ndax Jaaga Yàlla la yaakaaroon te lim leen daan jox Yàlla ko daan jox. Kon nag ñuy ñaan Yàlla suñu borom, ñoom ñi nga xam ne ñoo yaakaaroon Jaaga, Yàlla bu seen yaakaar di tas. Yàlla leen Yàlla remplacer Jaaga, jox leen keneen ku mel ni Jaaga mu leen ni dimbali te Yàlla rek tax. Ndax àdduna bi ñàkku fi. Waaye nag am na loo xam ne boo ko ñàkkee yëg ko. Waaye nag nga ni waat Yàlla rek maa ngi nii, yow mi ma joxoon Jaaga daal maa ngi nii.
Gisaat naa fa leneen loo xamante ni xaw na ma touché man, muy jamono bi nga xamante ni ñu ngi jullee Jaaga. Dama gis moment bi ne imam bi ne nañu taxawal julli ngir jébbal ko boromam. Ma gis ay taalibe yoo xamante ni dañoo ñëw te xamuñu fan lañ jógee ndax ànduñu ak mag, ñëw bokk ci sàppe bi. Ma gisaat ay jigéen ñu bokk ci julli boobu noonu.
Tey moom newoon naa nit ñi di ngeen gis lu nekk.
Waaw, parce que man yaakaaroon naa ne bu ñuy denc góor ñi rek ñooy julli, mais tey dama gis jigéen ñi bokk ci.
Non, lu ne lu ne di nga ko gis. Parce que tamit Jaagaani mel.
Ndax yërmande Dëgg la.
Am na loo xam ni kenn mënu ko bañ. Am na loo xam ni mënta ñàkk. Tey dafa am ay nit ñoo xam bu ñu génnee àdduna, bu ñu dëddoo, loo gis yow la. Tey man gis seetlu naa dara ci armeer yi, man tari armeer ya na fa céeli yi mel doon.
Man loolu laa bëggoon ñu waxtaanee ko daam.
Waaw, ndax céeli yi ma gis tey ci armeer yi ñuy yuuxu yuuxu yooyu, di naaw karab bu leen tag fa. Man loolu yéem na ma trop tey ci
Parce que moment bi Jaaga ñëwee ba ñu tàmbali di sikkar, dañu gis, parce que man maa ngi woon fa 13h ba 19h presque. Liñ fa denc yëpp denc nañu ay néew, gisuñu benn yoon céeli bu ñëw. Mais bi néewu Jaaga ñëwee ba ñu tàmbali di sikkar, dañu gis ay céeli céeli yu baree bari ñëw gunge ko ba noppi di yuuxu, en plus dugg si biir xabru yi.
Ci armeer yi laa leen fekk.
Waaw, céeli yu bari sax.
Yàlla xam ne Man doon dem laajte kuy garde armeer yi ba ñëw, mi ngi nii, man ko ndax céeli yi mus nañ fee ñëw mel fi nii? Billaahi li laa wax sama xel man dama ko dem laajte ji.
Waaw, question.
Far ñi ma àndal maa ngi dégg ñi ci ginnaaw naan lii rek firnde la. Di joxoñ céeli yi naan lii rek firnde la.
Parce que moment boobu am na ku ne Jaagaa ngi aljana ndax céeli yi ñu ngi yooxu. Seen xarit la ñuy
Xam nga moo tax def lu baax rek am solo. Tey jii ku mel ni Jaaga, lu baax li mu daan def te dégg naa yi mu daan def te di ko nëbb sax ëpp. Am na yoo xam ne sax bëggul ko koy xam ci moom. Xam nga nit ku baax noonu lay mel. Te ku ne ñaan nga Yàlla mel ni Jaaga boo dee jigéen, ku ne ñaan nga Yàlla am yaay ju mel ni Jaaga. Tamit nit ku baax la daal. Man daal tey li ma gis daf ma yéem ba. Man après daf ma impression, affaire yi ma impressionné man. Man après dama jaaxle.
Bëri na lu ñu fa mën a noter, ah, parce que moment bi Jaaga ñëwee, automatiquement jant bi dafa làqu. Te bi muy ñëw jant bi dafa génnoon, mais moment bi mu accès ci cimetière yi, jant bi dañoo gis ne dafa làqu. Ginnaaw bi ñu ko tàbbalee di ko zikkaral, ñu gis céeli yi ñëw di feelu ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon zikkar ba noppi bëri foofu. Am na loo ci wax léegi nga ne laajoon nga ki nga xamante ni moom mooy garde.
Dama ne woon Damay laajte kii garde armée, laaj ko ba xam céeli yi ñi ñu fi mel tey ak ni ñuy def nii, ba xam mos nañ ko fi mel. Man loolu laa doon bëgg a laajte de.
Question bu am solo.
Man affaire daf ma yéem.
Parce que ñun toog nañ fa mais gisuñu benn yoon bi ñuy denc am céeli bu ñëw, mais bi ñuy denc Jaaga lañ ko nemmee.
Dañoo bari.
Torop.
Ba pare nag bari ñëw dugg ci biir armée yi, teg ci kaw garab yi di yuuxu, wër di wër.
Di dal ci kaw nit ñi aussi.
Affaire yi jaaxal ma quoi, ma ni waaw, mais man nu mu mën a demee nii? Mais nag Jaaga ku ñara ñee la, ku jara ñee la.
Dëgg la.
Jaaga jar naa ñee de.
C'est très important.
Waaye nag nit ñi war nañ ci jëlee jàngat, gën a góorgóorlu seen digganteeg seen borom, seen digganteeg seen moroomu doomu aadama.
C'est important.
Parce que maanaam buñ dëkkee di toog ñu dekk ñu micro yi ñu ne àdduna amul solo, àdduna amul solo, te ba pare ñun buñ jógee wutal àdduna lu mu sol. Lu amul solo bul ko wutal lu mu sol. Ndax booy xool tey jii ñun ñoo fi dàq maanaam naan ndeysaan. Ñun ñoo fi gën a nduru ñu am yërmande, mais après ñun ñooy wëlbatiku ñun maanaam di jongante, te jongante boobu mën naa ñàkk ndax àdduna bii dafa jeex ba pare. Tey boo duggee ci ay armeer, loolu rek war na laa yee. Mu leer na ñu fi tëdd ñëpp ay nit ñi doon dox lañu. Tey ñu tëdd foofu. Tey ki dem ñàkkuloon oto bu mu yor fii ci àdduna, ñàkkuloon ay koppar, est-ce que dara topp na ko ci? Ñàkkuloon dëkkuwaay, est-ce que dara topp na ko ci? Ba pare mu jëloon yëpp dëxëñ teg ci suuf, woyof tool. Moom mu woyof tooy, teel a comprendre ne Yàlla am na, bés bi dina ñëw man ma dee. Tey nag am na ñoo xam tey sóoraale wuñ loolu. Mais tey ku fekk lii Fekk nga beneen ak beneen ak beneen ak beneen, yàgg nga koo fekkee, du guléet mu am. Mais nit ñi ñoo ñàkk jom ba pare dëgër bopp. Da nga leen wax, duñ essayer comprendre. Te xoola buñ duggee ci yu mel nii, triste kanam gu ci nekk, tristesse, tristesse ba cay nekk, da nga naan non, kii bu jógee ci lii dootul dellu ci la mu nekkoon. Mais après day gën a pur, soxor gi gën a yokk, ëppal gi gën a yokk, naafeq gi gën a yokk, mbon gi gën a yokk. Te ku ci nekk rek, yow yaa moom sa bopp, sa magum bopp nga, war ngaa mën a làqu ko xool li nga xam ni yow maanaam war nga ko mën a def te mu jural la ëllëg lu baax nga def ko. Ndax après jaaga moom rek a fa tëdd, ñëpp dem nañ bàyyi ko fa. Guddik tey kan moo xam ne jaaga fi fanaanoo?
Kenn.
Kenn xamu ko.
Ku dul moom ak Yàlla.
Ñu ñaan Yàlla nag mu sedd guy ci moom.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ñaan Yàlla sunu borom moom mi nga xam mooy maye, Yàlla na Yàlla rus ñi nga xam ne maanaam tey seen gémmiñ ñaanal nañ ci jaaga ni ko Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla xippee jee àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Ndax yaay ju baax la daal, ndax bu ko xool ci ay doom, xool ci njabootam, xam ne kii yaay ju baax la. Ay doom kan nga ci gis tey muy fërti fërti mbaa muy def yëfu yi kenn xamul? Non, non, non. Tey Waly miñ ci xam ay waye tax ñu xam ko. Ñeneen ñi am na ñoo xam sax xamoo leen. Ay doomu jaaga lañu. Kon nag ñoom yar nañ seeni doom, maanaam jël nañ seen doom def ci ñoom éducation boo xam ni tey ku leen gis di nga leen respecté. Ba ci Waly, ku ko gis di nga ko respecté, ndax xale la, mais Yàlla def na ko muy kilifa. Xoola mbooloo moo teewoon fee.
Ba pare mu am dal, am maîtrise aussi.
Ñu ci bëri xamuñu kuy jaaga, Waly lañ xam, Waly tax ñu ñëw. Tey jii Waly am na ñoo xam tey ñëw nañ ci Waly, mosu leen gis, xamu leen. Kon moo tax baax rek am solo ak yéeg.
Tey bëri nañu fa ñëw di ñaanal jaaga te xamuñu ko.
Mais dëgg la, bëri na ñu jógee fu sori sax ba ñuy paas, kenn xamul fu ñu jëlee paas, ñeen ñi doxee fu sori ñëw ngir jëmm jooju. Am na ñu ci bëri ñoo xam ni jëmmi doomam ji moo tax ñu ñëw fa tey.
Toog naa ak benn mère mu ne man xaw ma jaaga, mosuma koo gis, mais témoignage yi laa dégg rek ñëw di ko ñaanal.
Dégg nga, loolu moo tax baax am solo.
Dëgg la.
Baax rek am solo, lu fi waay def te lu baax moom yaa ngi koy yàq.
Yaa ngi koy
Te mu bëgg nag maanaam ñu xam ni yëf yi moom, ah, wax dëgg Yàlla, gannaaw jàmm, jàmm ko gën, gannaaw lu baax, ah, lu baax ko gën. Kon nag nañu essayer rek maanaam yéen te jàmm te muy dëgg ci ñun, te xam ne affaire du dara. Tey maanaam bu dëj amee da nga naan non, est-ce que ñii ñoom mooy ña ma doon gis? Waaye ñoom ña nga daan gis la. Mais bu dëj amee après léegi dootoo xàmmee nit ñi.
Dëgg la.
Ak bu dëj bi passé nag ngay gisaat même nit ñi nga daan gis.
Dëgg la.
Te war nañ di gën a moytu ndax xam ne kenn xamul fan ngay mujjee, kañ ngay dee, naka laak fan laak fu mu lay fekk.
Dëgg la, c'est important, am na solo. Gis nañu artistes yu baree bari ñëw bokk ak Wally Seck naqar bi, mais dafa am kenn koo xamante ne man maa ngi ko doon xaar, gis nga ko fa, muy Sidi Diop. Parce que kenn def nañu remarque bi mooy que gisuñu ko mu ñëw ci enterrement bi, te moom mi bi mu génnee àdduna dafa ñëwoon. Question boobu aussi am na ñoo xamante ne ñu ngi ko doon laaj que ni moom lañ doon xaar peut-être mu ñëw bokk ak Wally Seck naqar bi, mais remarque bi ñu def mooy gisuñu Sidi Diop ci cimetière
Mais ñëpp ñëw ñëpp nag kenn mënu leen gis. Sidi mën naa ñëw te doo leen ko gis ndax mbooloo mee bari woon. Ndax Sidi lu day nii bu dalee ci kaw Wally, Sidi day ñëw.
Gisuñu ko de.
Waaw, mën na ñëw te doo leen ko gis parce que tamit doon na loo xam ne.
Mais ñun fi ñu toogoon ku dugg ñu gis la.
Waaw, xam nga tamit armée ñaari bunt la xaw ma de. Ñaari bunt la, te tamit yéen mun leen a ñëw. Ñëw ngeen gis ko tamit.
Benn bunt boobu moo fa nekk.
Ndax ay ñaari bët rek ngeen yor. Mën naa ñëw ci biir ba dugg te doo leen ko gis. Yàlla xam ne ni mën na nekk, ndax artistes yu bëri dugg nañ fa te gisu leen leen. Kon mën nañ ñëw, ndax lii wax dëgg Yàlla lu naqari Wally war naa naqari kulli artiste.
Dëgg la.
Te artiste yëpp la jàpp nag, affaire bi artiste yëpp la jàpp. Parce que yëf yi dafa bette ñëw dal ci kaw artiste yëpp. Te artistes yi nag il est temps ñu bokk ndey ak baay. Il est temps ñu bokk ndey ak baay. Fi mu ne nii yu mel nii ku nekk koy xew la nag, du Wally kese de.
Dëgg la.
Wally fi mu ne nii daa gën a bees la nii rek. Te ku ci nekk di nga ñàkk say waajur. Xam nga ñu ngi naan Wally li ko dal dafa metti.
Yàlla na yeex, waaw.
Ñàkk baay, ñàkk mag, ñàkk ndey. Tey ku am baay, am ndey, am mag tey dund, di nga leen ñàkk mbaa ñu ñàkk la. Ku am soxna di nga ko ñàkk mbaa mu ñàkk la. Ku am njaboot di nga leen ñàkk mbaa ñu ñàkk la. Fi mu ne nii moom ay ñàkk la rek. Moo tax nag bu ñëwoo di rafetal avant ñàkk ñëw.
C'est important.
Ba am amee ñu rafetal, nañ gën a rafetal balaa ñàkk ñëw. Ndax àdduna bi du dara.
C'est important. Artistes yi, est-ce que jotu tamit ñu amaat taxaw seetlu, jàngataat li nga xamante ne moom la ñuy def? Parce que yàqante bi, waxante lu ñaaw li, bu ñu waxee ñu ne dañuy showbiz ak yu ni mel. Tey est-ce que jotul ñoom itam ñuy sóoraale yu mel nii ba nga xamante ne dinañ mën a éviter li nga xamante ne ñu ngi koy defante muy lu ñaaw?
Lu am importance, parce que man showbiz laay bañ a dégg. Bañ naa ko waxoon naa leen saw bis la léegi, dootu showbiz, ndax saw sobe la. Te ku say yére laabul doo mën a julli. Ba mu yàgg ma tegaat ne léegi showbiz tun dañuy soxor bis.
Ba dañ dem benn moment boo xam affaire dafa dépassé, ndax dara da ko dul jarati nag. Ndax nga xool tey lu ñaaw, il est temps ñu arrêté koo def, arrêté koo wax, parce que yu mel nii man dama koy wax toujours ne man bu gars yi di sóor succès, man dee laay sóor. Tey ma wax ci yow lu ñaaw, nga xëy am dëj, nan laa fay ñëwee? Damay am problème mu ñëw fa.
Lu jar a xalaat, waaw.
Damay am problème mu ñëw fa, te ndax te lii du ko jar. Yii amuñu ci dara. Showbiz bi amuñu ci dara lu dul coow lu bëri rek.
Dëgg la.
Ay boo yaa fi yor, yaa koy toj, boo yaa fi ne reyal la téeñ. Yow la ñuy topp.
Temps yaa ngi toj dëkk bi.
Xam nga yooyu rek nga ci am, amoo ci Yàlla, amoo ci dara. Ndax tey jii bu fekkoon tey showbiz boo koy def, yaa ngi dégg, di ci am Yàlla wala nga koy def, mën nga ci am Yàlla d'une part, mooy que ni nga koy def anam lu rafet, parce que tamit tey mën nga wax fecculoo kii, waaye mën ngaa wax yee kii.
Waaw.
Tey li imam bi war a wax tey xale bi, yaa ngi dégg, te xale bi ñemewul imam ba, ndax nee nañ tey ay jàng am na fee wala conférence am na fee, yow xale bi ne ah, Daam Seen ay tëgg fee. Kon balaa maa dem ci jàng yaak ay conférence, dem ca Daam Seen ba ma koy gënal. Léegi Daam Seen moom na mat mat goo xam ne tey bu xale ba dikkee mu tëggal ko mu fecc, mu waxaale ko loo xam ne imam ba moom la ko waroon a wax.
C'est important.
Bu ko defee après mu am benn important. Moo tax ñu naan den segg parole yi, way yi war na mën di yeete. Mën na nekk, parce que tamit tey loo fi mën a woy tey jii, mën nga cee jël ay quelques mots yoo xam ne yii di yee doomu aadama yu koy jëriñ la, ngeen ko ci cabax mu ànd ak mbalax ma, dina ko fecc waaye dina yeewu waale, ndax dina am lu dugg ci bopp bi ba bu ñibbee dina ne fecc naa ba ñàkk. Waaye bu toogee na ne ah, waaye diw de waxoon ne lii de ne woon na fecc leen ba ñu fecc, mu jékki daaneel ba taas mbax daaneel ne boo leen demee nag bu leen fàtte ne fajar jot na, na ngeen julli.
Julli fajar, waaw.
Comprendre nga loolu bu ñëwee sa xel yow automatiquement di nga ne ah, ko sëgam kee moo ca ne man di ma bëggal, man moo ma ko wax, kon xaara. Te ñun ñii am na ñu bëgg ñoo xam tey lu ñu leen wax ñu def ko.
Dëgg la.
Ñun lu ñu leen wax ñu def ko, que oustaz bi wax la ñu def, ñun ñu di wax leen ñu def mooy gën a yomb. Kon ñu nit dinañu wax ak nit ñi te xamal leen ne affaire bi du ay tëb ka dalak, affaire du ay rabax rabax, affaire bi du ay përti përti, déedéet. Affaire bi jaamu Yàlla da cee bokk.
Important.
Sóoraale ëllëg ni da ngay dee, yow rek nga wéet sa bàmmeel, kenn deewul ba kenn ne damay ànd ak moom par force. Sóoraale leen ma ak moom par force, amagul fenn, amagul ci àdduna bi. Suulaale leen ñu, amagul. Kon nag ku ci nekk yaay wéet sa bàmmeel. Kon nag bu ñu yewoo ñun moom, nee naa sànq maa ngi waxtaan sama benn waaye man ko bu ñu yeboo, bu ñu Yàlla ndarta àtt ci yërmandeem, bu ñu yeboo ci agence bi nekk fi ñu jënd fi ay billets safara def suñu poste, xam ne fa lañ jëm. Waaw, ndax kenn dafay defalul Yàlla lu jar sax mu dugal àjjana. Xanaa kay Yàlla at ñu ci yërmandeem, parce que toujours rek ñu ngi ci ay tooxi duna, ñu ngi ci ay deru jàmbur, ñu ngi jëw, ñu ngi naafekk, ñu ngi jaxase, ñu ngi makoro, ñu ngi def lu ne ñun loo xam ni neexul suñu borom. Ba pare léegi ñun suñu biir ñu bëgg léegi man ma jug di lijjanti kee ni mu nekkee, naan ko kaay jaaral nii te gën koo dëng. Xam nga moo tax ñun foog ñuy jéggalu Yàlla fu ñu toll. Fu ñu toll jàpp jël kurusi di jéggalu Yàlla, astafirullah gi sax sax dàkk nag. Sinon sa waay bu ëllëgee di nga gis lu garaaw.
D'accord.
Di nga naw nit fii, ëllëg ngeen daje fee, gis ñu koy bugg nga naan noo kii du kii.
Waaw, dëgg la.
Bu fekkoon Yàlla day bàyyi ëllëg nit ñi wax leen non, kon nga gis lu garaaw. Bu wax la woon ni leen ku nekk na nga wax léegi lan la, di nga gis ku naan ko non maam man, c'est-à-dire ba ma demee, xam nga ba ma nekkee fee, di ko jéem a expliquer. Yooyu la ñuy def, mais Yàlla xam na li muy def. Moo tax nag ku ñu yebu rek di ñaanal ñëpp am jàmm, Yàlla ñëpp am jàmm quoi.
Amiin yaa rabbi.
Ñi bon Yàlla nañ Yàlla gindi, raxas seen xol yi ba li ci nekkoon ak kiñaan mu deñ, ndax da koo jarul.
Am na solo. Alors dañuy ñëw nag ci leneen li nga xamante ni nemmeeku nañ ko, Jaaga bi mu génnee àdduna, coow li bari woon lool, ku nekk di wax, ñu dégg ci kàddu yu ñaaw yoo xam ne ñun dañ koy ñaawlu, parce que tey ku mën a wax artiste bu mel ni Wally Seck ak ni mu toll ci réew mi, jàpp naa ne tey boo ko gisee wala sa xel dem ci moom, war nga mën a xalaat leneen ba mu des dafa sacrifier ay famem. Mu nekk kàddu boo xam ne kàddu yu ñaaw naqaree wax nag ci ñun ñi nga xamante ni ñooy jàllale information, parce que sax du respect ñu koy wax, mais loolu xam ne la du ñàkk yow tamit am nga ci kàddu yoo xam ne da nga koy sànni que ni Wally dafa sacrifier famem teg ci yaayam quand même.
Xam nga li gën a bon mooy wax loo xam ni wóoru la, wala loo xam ni maîtriser woo ko te dafa yàgg ci àdduna bi. Xam nga tey comme ku mel ni Wally, yaayam dégg naa feebaroon na fa yàgg na. Xam nga tey yenn wax yi rek mën naa yokk feebar, xanaa xamoo.
Yenn wax yu mel nan?
Comme léeg-léeg nga jékki-jékki nit ndeyam di dund wala baayam di dund wala xam nga comme Wally li ko dal nii tey jii, yaayam ji du ma ni maanaam looloo ko yóbbu de, Yàlla moo ko yóbbu. Yàlla moo ko soxla mu matal dem.
Mais bëri na ci ay feebar yoo xam ne li koy yokk mooy tey yi nga am doom, ñuy teg ci daram lu ñaaw, wala ñu koy wax ay wax di ko dëkkal fu mu dëkkul. Loolu rek day gën a aggraver feebar, maladie.
Dëgg la.
Gën na yokk feebar. Moo tax lu waaye di wax ci nit day rafet te xam ni yow waxu nit ko kese. Yaa ngi wax ak àdduna bi ngay waxal, parce que am na ndey, am na baay, am na famille, am ñu ko bëgg. Mu leen tey li ngay wax ni tey jii mën yow yaa ngi yaakaar nit ki rek ngay gaañ, mais ñi ngay gaañ ak ñooy bari. Kon nag muy man di sama morom, nit nag ku dul juum amut. Mën nga juum wax benn wax boo xam du sa wax, wala nga juum def loo xam ne yow doo defee noonu. Ndax showbiz dafa garaaw. Showbiz dina fekk ku baax sax mu bonal la. Showbiz day fekk nit ku baax mu bonal ko. Ndax boo xasee ba dugg showbiz tey jii, yow da ngay dem rek, dootoo xam xàmmee janj ak joor, dootoo am frein. Tey mën nga jékki-jékki bañ koo xam ne bañoo ko woon sax bu njëkk. Showbiz tax nga bañ ko. Nga yéene lu bon loo xam ne showbiz tax nga yéene ko ko, te fekk or que xol bu rafet nga yor. Nit ku baax nga, kenn xamewu la loolu. Ay détails ngay dugg, ay coow yu sew, kërëng kërëng, kii yaa ko mën, kii naan kii moo mën, kii naan lii yaa ko kii, nga jékki-jékki ne jaare fa nag soxor. Comprendre nga? Léegi nag, comme li nga wax léegi, mooy maanaam ñi nga xam ni ñoo naan ay Wally dafa sacrifier yaayam ak sacrifier papaam ak mais gis nga.
Dafa ñaaw.
Dafay wax ju garaawee noonu musul am ci àdduna bi. Te nit ñaa ngi def ay affaires yoo xam ne maanaam man xaw ma li ñuy wax dara du leen ci fekk après. Moo tax ñu am fitu wax, am ñoo xam arrogant, am ñoo xam am sañ-sañu wax, am ñoo xam dañ leen di jay ñu defal ñoom ñoo war a wax. Te kat ñi war te wax rek ay wax léegi.
Dëgg la.
Man bu njëkk nit bu daan wax ci nit danaa wax nit ki lu rafet. Bu xamee ci moom safaan téye làmmiñam. Mais léegi nit ñi xew léegi, xaw ma yéen façon, xaw ma fu ñu jógee. Man xaw ma nit ñi dañoo jékki-jékki juddoo ci ay mbalit wala ñu juddoo ci ay foos, parce que maanaam nit ñi man dama leen dul xàmmee. Man léegi xaw ma dañuy juddoo ci ay xaw ma lu ñuy, man xaw ma sax lu may wax man, parce que léegi da ngay gis ni du n'importe quoi. Nit dékk la micro ngay wax lu la neex te dara du la ci fekk. Nit taxaw di saaga sëriñ, dara du la ci fekk. Ngay foowee diine, dara du la ci fekk. Ngay foowee julli, dara du la ci fekk. Yow daal léegi nit ñi lu leen neex la ñuy def. Xanaa léegi moom mooy bu njëkk, xam nga lan moo amoon? Ngay taxaw fee léegi di tuur ndox ci mbedd ma di saw, ñu wax la nga ne mbedd mbuur la. Mais léegi dañoo dépassé yooyu.
Waaw.
Léegi danaan diñi di diiney kenn. Waaw, lu ma neex lay wax, lu ma sentir lay wax, kenn moomu ma, kenn jënd lu ma sama connexion, yooyu la ñuy wax léegi te dara du leen ci fekk. Léegi nag il est temps ñu jël ay mesures yoo xam ne lu waay wax ñu tey la ci xol, teg la ci yoon, corriger la bu ëllëgee keneen dootu ko def. Mais xool yi am amul woon, waaye nañ waxante dëgg. Amul woon, mais léegi lu neex waay def. Ay Wally dafa sacrifier papam, Wally ak ni mu bëggee baayam, Wally ak ni mu bëggee yaayam ji, Wally ak ni mu fonkee ay famem, ay njabootam. Ah, lan mooy jaral Wally muy sacrifier ay ay yaayam ak papaam?
Grave loolu.
Ndax alal da koo jar? Wally Yàllaa ko def lii mu mel ni Yàllaa ko def. Nit ñi foog ñu nangu loolu. Affaire bi du ay sacrifice ak ay buxaabaak noonu, du ay affaire yooyu. Affaire bi maanaam yoral xol bu set te ànd ak ngëm suñu borom dimbali la, doole la. Wally Yàlla moo ko dimbali. Lii mu am ne du ay sëriñ ko ñaanal de, ndimbalu suñu borom la. Yàlla mooy wane lii.
Ak liggéeyu yaayam.
Yàlla may ko waa Amérique, war ko may waa Sénégal gi. Mayu leen Michael Jackson. Ah, Michael Jackson ba sëriñ ko ñaanal? Da ngeen mos a gis Michael Jackson fi mu ñëw naan sëriñ bi mooy sama sëriñ? Non, non, non. Mais Wally lii mu am nii, nañ gëm ni Yàlla la. Te Wally nañ bàyyiwaat xel ni sénégalais la comme ñëpp. Bu ko defee ñu boole suñu xol yi, ñiy way ak ñiy taasoog, ñiy kebetoog, ñiy tëgg ak ñiy fecc, ñëpp ñu nekk benn. Turu showbiz la ñu war a bàyyi, tuddee ko neneen baax biis boog, ñu boole suñu xol yi doon benn. Ndax tey fii tey showbiz toll, affaire yi dafa jaxasoo, doo xam ne janj ak joor, ku nekk ñu dékk la micro. Yéen li ma leen ci wax mooy maanaam de leen tànn, parce que tey am na ñoo xam ni ci à travers dëj yi ak yi la ñuy wutee buzz.
Waaw.
Ci la ñuy jaar ñoom pour am buzz. Boo leen dékkee micro ñu wax benn tojaange, bu ko defee ñu amee fa buzz. Gis naa ci benn sëriñ bu ne.
Dinaa ci ñëw.
Waale xaw ma seen kër.
Dinaa ci ñëw. Waaw, dinaa ci ñëw, d'accord. Mais tey li nga xamante ni wax nañ ko nii, mu tombé ak moment boo xamante ni Wally Seck mi ngi souffrir, parce que ku nekk xam na ni ñàkk yaay moom, jàpp naa ni kenn mënu koo tenir, parce que lu metti la loo xamante ni dafay nekk sa moitié ba bu demee da ngay wàññeeku. Tey est-ce que gisoo ni tey ñi nga xamante ni ñooy yëkkati kàddu yi dañu ñëw pour déstabiliser Wally Seck par rapport ak li mu ñàkkee waajuram, ñu yëkkatiwaat kàddu yi ñaaw yi teg ko ci kawam?
Wally na mat rek, Wally na mat rek, parce que Yàlla Bu la tegee loo xam ni maanaam da nga fay jaar di souffrir, dina am bunt yoo xam ne fa nga koy jaaree di ko ouvrir. Xam nga li ma la wax? Parce que tey lii ko Yàlla teg nii tey mu nangu ko, te ku ko nangu la, boo xoolee rek xam ni nit ku conscient moo toog, ku nangu ndogal la. Te yëpp moom xamoon nañ dina am, xamoon nañ dina am. Xamul woon nag ni moom mooy jiitu wala yaay may papa moo koy jiitu, waaye xamoon nañ dina am. Ndax ku ne xam ne dee du jaas, ku ne yaa ngi koy bàyyi xel, yaa ngi dégg. Kon nag naa maîtrise bu day ni rek, maanaam dal, ñii di wax ak ñii di fël fëlleeg, mu jéggal ñëpp, baal ñëpp.
C'est important.
Te xam ne àdduna amul solo. Tey am na ñoo xam ne dañoo réer di wax, te balaa ñoo feeñ dina yàgg. Mooy li ma la wax léegi, am na ñoo xam ne dañu ci jaare wutaale buzz, te am na buzz yoo xam ne baaxul. Ñu waxante dëgg, tey nit ki am nakar nga naan dafa sacrifier yaayam, dafa sacrifier baayam. Am sëriñ su génn naan waale am na benn gaaf boo xam moo nekk seen kër nangam ak sàngam. Jarul génn télé di ko wax, jarul génn télé di ko wax. Da ngaa gis gaaf, demal ndànk ca Waali. Boo ko mënta jotee, mbokkam yaa ngi fi, mbaa Waali bari nañ mbokk. Ko jot ni ko man dey bëgguma feeñ télé, bëgguma xaalis, bëgguma dara, dafa am lu ma Yàlla may. Xam nga dafa am ñu Yàlla may, am ñu ameel Yàlla bor.
Bu dee dëgg la.
Am na ñu Yàlla may de, mais am na ñu ameel Yàlla bor ah.
Mooy lan?
Ndax Yàlla ñi mu may ña nga toog fa ñu toog. La leen Yàlla may, fitnaa luñ ci nit ñi, sonn luñ ci nit ñi, teguñu ci nit ñi benn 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 pression. Tey da ngay xool sëriñ boo ci soxla tey, ñi naan Yàlla daneen may. Koo soxla balaa nga ko jot di nga sonn. Te boo am na ci ñag ñoo xam ni meluñu noonu. Mais ñi ko mel laa wax, am na ci ñoo xam ni maanaam la plupart, am na ci ñoo xam tey balaa ngeen jot sonn, tey balaa nga leen a gis sonn, tey boo leen jotee tey xaalis bëri lañ lay laaj. Ñooñu dañoo amee Yàlla bor. Te kat en général liñ lay defal doo ci gis dara. Ba pare nag ñu taxaw ci télé bii rëy laa min. Am na ñoo xam ne Yàlla may na leen, maanaam ba buñ nee la lii lii la. Kooku ñooñu maanu nañu maanu goo xam suñu borom dénk na leen lam leen di dénk. Am na ñoo xam ne Yàlla mayoon na leen, waaye nanguwaat na lam leen mayoon, parce que vente yi ñu vente ci li leen Yàlla may di ko tiitaroo ba pare di fitnaan nit ñi, Yàlla nangu ko te yëguñu ko. Ñu defe ne ba léegi ñu ngi ak pouvoir boobu.
D'accord, mais Dame, tey ñi nga xamante ne dañuy wax que ni Wally Seck jot na mu bàyyi woy wala mu pause ba si kanam, est-ce que yow gis-gis boobu nga ci am?
Mu bàyyi way wala mu pause ba ci kanam, ça dépend ci moom ni mu ko yëgee. Ça dépend ci moom ni mu ko yëgee, parce que tamit maanaam Wally way la xam, yaa ngi dégg. Wally la muy dooni ëllëg kenn xamu ko. Wally bu waree bàyyi way du ñu ñoo koy wax. Yàlla mi ko dugal ci ay way mën na ko génne ci ay way, yaa ngi dégg. Beneen bi mooy tey Wally way yi mu nekk di way nii, bis bu ko bàyyi woon tey, bu jékki-jékkoon def benn déclaration ne bàyyi naa way, kon musique day dina yàqu benn.
Ndax lan?
Musique moom xam naa ni di nga ko maanaam ni ma ko mën a waxee mooy comme tey Wally jékki-jékkoon na bàyyi naa way, di nga gis jeunes yu bëri dem inscrit ci jàkka ja, imam ñëw nañu pour suba la ñuy commencé julli ñun ba àddunay tukki.
Ndax lan?
Waaw, ndax Wally bàyyi way. Fekkee dafa déclaré ne bàyyi na way, kon nga gis lu garaaw.
Di julli di ñaan
Di nga jege ko bëgg Wally léegi dégg déclaration mu jam la paaka tudd ko tey, ndax nit ñi ñoo dem ba dañoo bëgg Wally, bëgg ay wayu Wally. Wally li ñu koy ñaanal mooy, parce que duñ ko ñaan tamit muy musique ba muy dee, déedéet. Ni ma koy ñaanale Wally laa koy ñaanale ñëpp. Yàlla na Yàlla defal képp ku téye micro di way li nga ci bëgg nga am ko ci ba pare, Yàlla soppi la, teg loolu micro bi, yóbbu la ci leneen li gën micro bi. Man ni ma ko ñaanale sama bopp laa ko ñaanale ñëpp, parce que tamit kenn ñaanu Yàlla téye micro bi di way ba nit ba dee de. Déedéet.
Dëgg la.
Am na ay message yu am solo yoo ci war a jàllale. Kon ku nekk fa la Yàlla viré. Te am na ñoo xam tey jii man taalibe Sëñ Saliou Touré la, am ñoo xam ñu ngi naan taalibe Sëñ Saliou Touré bu mel ni moom bu jógee téye micro di way nangam ak sàngam. Am na ñoo xam ne man à travers sama baat bi lañ xamee kun mooy Sëñ Saliou Touré, te Sëñ Saliou Touré kilifa la goo xam ne kenn dootu ko naataable ci àdduna. Tey mënoo am lépp ñëpp jub wala ñëpp baax, te or que maanaam léeg-léeg benn daam seen bi na toog nekk fee di fërti fërti di tëbaka daal, nga defe ne ko bon la, fekk yow ma toog naan daa bon moo la gën, ndax xol ba mu yor yoroo ko, yéen a jëmu am maanaam ak la ko Yàlla def ci moom moo ñaale ko, da nga koo xam. Moo tax bu kenn jugé kenn ci lenn, ku nekk nekk ca la nga nekk rek.
Ndax xamoo kee ca la mu nekk ba xam ma ngi cee boole jaamu Yàlla, ma ngi cee boole liggéeyal suñu borom, xamoo ci dara.
Mais daam gisoo ni tamit peut-être Wally war na mën a pause pour le moment ak li nga xamante ni moom moo jot a xew?
Non, ça dépend ci moom. Xam nga Wally la yaayam gaañu, Wally la papaam gaañu, Wally la magam gaañu. Ça dépend ci moom. Parce que maanaam pause ñëwaat ak ñàkk pause ñooyam. Tey Wally xam na ni muy gérer ay yëfam. Ku ne xam na ni maanaam tey jii naqar gi moom ñëpp a ko bokk, ndax ku ci ne tey jii Mama Diaga am la fu mu la toll.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais ay Wally day pause ak Wally day bàyyi, ça dépend ci moom rek. Moom mooy Wally, man Dame Sène laa. Li ma am ci Wally maanaam mooy yéene ko jàmm, ñaanal ko Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, kàttanal ko. Man loolu laa koy ñaanal man.
Amiin yaa rabbi.
Wally tey bu demoon ba bàyyit, Yàlla suñu borom teral na ko. Mais Wally maanaam tey jii bu bàyyee way tamit, ñi nga xam yaakaar nañu Wally pour Wally dimbali leen, Yàlla na Yàlla defal Wally loo xam ni même bu bàyyee it dina continuer mën a dimbali ñooñu.
C'est important, am na solo. Alors Dame, ngir ñu tëj jotaay bi, am na loo xam ne sànq yaa ngi ko doon laal, muy sëriñ yi nga xamante ne wala seetkat laa ko mën a waxee, yi nekk ci réseaux sociaux yi. Ñu dégg ci kenn koo xam ne jege ñaare Wally Seck la, mu def benn kaala bu weex, yëkkati ay kàddu ne Diaga, maanaam ni mu ko waxee mooy Diaga dañ koo yàkkamtee denc te deewagul, ci ni Sénégalais yi déggee. Ndax rafetlu nga tey ci koo xam ne Wally Seck wéy na la publiquement, taxaw ci Sénégal yëpp wéy la ba ñëpp dégg ko, ñëpp xamee la tamit Wally, nga ñëw yëkkati kàddu yooyu nga xamante ne rafetul, di ko wax que ni dañ koo teel a dañu bàyyi di teel a déclarer li nga xamante ni mooy diw dee na ak yi ni mel, mel ni kuy wax que ni Diaga dañ ko yàkkamtee suul waaye génnul àdduna?
Waaw, lu ko teye ba loolu amee, moom mu fekk leen fañ ko teg, mun leen kii deewagul. Comme moom gis na ni kii deewagul, mu jaral leen ko mu jël vol fekk leen fañ ne, ñu leen kii ngeen di tàggee deewagul. Bu ko defee ñu indiwaat Mama Diaga.
Waaw.
Xam nga nit ñi tamit des fois ñu ay wax yoo xam ni man dañ ma jaaxal. Xam nga tey wax jooju, wax ju ko gën a rëy amul ci àdduna.
Déedéet.
Yow Yàlla soxla Diaga jël ko, moom mi ko joxoon, mi ñu ko joxoon, nga ni léegi loolu amul, kooku moom Yàlla la weddi, Yàlla la weddi. Parce que tamit Diaga bu fekkoon tey jii dañ ko tàggate deewul, kon Diaga kenn du ko suul, ku deewul kenn du la suul. Fii nag ku matal da ngay dem, ku matal da ngay dem. Nañu moytundiku yenn wax yi, nañu xoolaat bu baax li ñuy wax, parce que ay nit kese lañu. Lu ñu Yàlla may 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 ñu lépp ba pare aussi Yàlla gis nga bu lay mayee yow bul vanté wu sax, bul wane wu, parce que tey micro yi, caméra yi, ñu taal lamp yi rek nga defe ni yaa war a wax, du noonu. Am na ñu xam lu gën a rëy la ñu xam ba pare waxuñu ci, te buñ ciy dox xam nañ nañ coy doxee, buñ ci wax xam nañ nañ coy waxee. Mais nañu bàyyi ku ci am benn buzz bi wala ñu jékki-jékki ne la yow la, yow la, yow la rek, nga defe ni fi mu ne nii àdduna bi bu doon lemu mën nga koo kii tàllalaat. Déedéet, Yàllaa moom àddunaam bii, ñun ay jaam rek lañu.
Mais tey kooku nga xamante ni dafay ut buzz ci lu mel noonu, ndax rafetlu nga ko ak ni mu jegee Wally Seck? Parce que ku nekk xam na ni kooku dafay yëg tout le temps ci seen Wally Ballago Seck. Wally woy na ko fi budul benn du ñaar. Tey bu taxawee publiquement ne dañooy teel a tàggee Diaga ak yi ni mel, ñu bëri sax wax nañ ni buzz la ci ut, ndax daf ciy bëgg amaale tur ak yi ni mel. Est-ce que tey lu mel noonu war na ko def ci digganteem ak Wally?
Yow dese Diaga bi, loolu rek nga gis, loolu rek nga dégg. Dese Diaga bi moo tax il fallait que woon Diaga ñëwoon, ñu indi ko denc ko benn yoon, coow li nit ñi may nit ñi jàmm quoi.
Lu ne am na ci de.
Parce que tamit dem nañ ba nit ñi dañoo ëppal.
Yamale lépp tey aussi.
Dañoo ëppal di profité ci occasion bii saa waay bëgg cee mel nu ne wala bëgg cee doon lu ne mënul nekk.
Ne di wax. ci am tur ci ku génn àddina.
Mënul nekk ci koo xam dafa génn àdduna.
Lu doy waar.
Ah, ñu war koo denc, ñëpp war a wax wax ju rafet. Même am na yoo xam boo ko gisoon wala xam ko sax da ngaa war a noppi, mais doo bàyyi nit ñi nekk ci naqar nga bëgg a yokkaat nit ñi naqar, te loolu mënta nekk. Il fallait que nañu jug ci yu mel nii. Fallait que ñu jug ci yu mel nii, parce que nit ñi dem nañ ba dañu ëppal, faaletuñu kenn, déglootuñu kenn, amatuñu benn worma, te du yoon.
Dëgg la.
Nañu xam ne ñun après ëllëg dañuy dee. Dafa am yoo xam ni saa waay di ko wax sóoraale woo de, ndax tey gisagoo ku dee ba yóbbu argent de poche.
Déedéet.
Nii sëri ca gis nga ku dee bañ suulaale la ak sa chargeur sax, waxuma la ay oto ay yooyu. Ah, kon nag lu fi waay di def na rafet. Waaye gis nga lëndamaay yi bàmmeel saa waay, billaay ko koy bàyyi xel. Armeer yaa ngi ne fi mu ne koo fa yóbboon heure bi ni ko duggal day wañ, ndax lëndëm na. Léegi nag xoola bàmmeel tey ñu denc fa nit, mu leen ma ne yow mi taxaw di wax ay wax yu ñaaw wala ngay jéem a jaay sañ wax wala dara, amul xaritu waaleeg, amul ay jegeñaay wala amul dara. Fii xam nga lan la nit ñee war a régler, yem seen place.
Foog ñu yemale leen seen place, wax leen ñooy kan, ñu may nit ñi jàmm. Tey luy am ëllëg, Yàlla rek ko xam.
Dëgg la.
Te nit ki maanaam bu faatoo, Yàlla la. Tey bu ma jëloon paaka jam la, intention la am, mais Yàllaa la rey. Ndax bu neexoon Yàlla, paaka du ma ko gis balay jam. Am na yoo xam foog ñu koy bàyyi xel tamit quoi.
Dëgg la.
Ah, yenn wax yu ñaaw yi, ay Wally Yàlla yi dañ koo tere tak luy loolu. Luy loolu, ñaata nit a fi dee? Ah, tey jii bu fekkee tey da ngaa xëm, ñu jaare fa suul la, Yàllaa ne woon te noonu ngay dee, jaaree dee. Kenn mun ci dara de, kenn mun ci dara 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 dara. Bu fekkoon tey nag da ngaa war a toog fi waxtaan ba mu yàgg nga ne këlëb, kenn mun ci dara. Moo tax gis nga yenn yi, yenn des yi bu amee ñu def ay autopsie, ndax deeju gaaw léegi jékki léegi mu jaaxal nit ñi bañ naan non, réew mën na fi léegi wala fii la toogoon léegi. Xam nga loolu di jaaxal nit ñi, moo tax ñuy créer ay autopsie ak affaire yooyu, xool lan moo la rek nangam. Te léeg-léeg gis nga Yàlla bu la soxlaa amul autopsie ak leneen la ci boole yem. Yàlla bu la soxlaa da lay jël, amul yaa doon wax fii léegi, amul yaa romboon nii léegi. Bu la soxlaa da ngay dem par force.
D'accord Dame, tey ngir ñu tëj suñu jotaay tey, est-ce que gis nga ni kooku amati na place ci kaw seenu Wally Ballago Seck, le fait que mu def déclaration boobu nga xam ne ñu bëri rafetlu wuñ ko, dañ am na sax ñu ne Wally Seck dafa war a dem ak moom yoon parce que dafa yëkkati kàddu yoo xamante ni du moment bi, rawatina kàddu yu ñaawee noonu.
Yoo xam nga yow place kaw seen ngay wax, place àdduna bi la amatul.
Kooku.
Ñooñu lañ war a denc. Ñi ci kaso bi lañ war a génne dugal ñooñu. Ñooñu war a dem fee parce que tamit yéen yi dafa ëpp. Lii moo lii yow, lii moo gën a garaaw sax dem fee dajji banque de. Lii moo gën a garaaw agression. Lii moo Mais li dafa garaaw li mu wax nii.
Accusation.
Kii, est-ce que li mu wax moom elle était consciente moom? Est-ce que sax man loolu laay wax de, parce que kàddu dafa ëpp. Ay kii deewugut léegi, yow moment boobu suulaguñu woon jaaga de. Léegi la moo ko terewul mu jël vol laax fekk leen fa laax ni leen ki ngeen di bëgg a suul nii deewagut. Bu ko defee ñooñu te ki deewagut. Tey armée boo ñëwee da ngay jékki-jékki xoolal day leen. Tey Wally am na ay mbokk te am na ñoo xam tey dañuy fekk dëju jàmbur aake moo dëj bi ñoom.
Dëgg la.
Dëgg la, li la metti moo metti ñëpp, mais ku ci nekk da nga am foo war a yem te nga réglé. Nit ñi dañoo ëppal léegi, day dem ci dëju jàmbur yi di jéem a bu ma xanteeg di def ay affaires yoo xam ne xool tey corbillard ba mu egsee ñu ne léegi limité wu leen, yem leen fii, corbillard bi dugg, nit ñi di xëcc di buuxante pour dem am accès ci kii ba pour lan?
Am ñuy langaamu ci corbillard May sa sama caméraman am na kum ci jot a gis, nee na kooku dafa langaamu ci corbillard bi.
Mais pour lan bëgg léegi ku leen ne diw ñëwoon na ci dëj bi, waaw nga taxaw naan bu ëllëgee nga def ko benn buzz. Waaw, gisoo leen woon keroog dëj ba, man maa soloon lu jaune, maa doon buuxante, maa yëgoon ci corbillard, maa man lañ doon poser question. Loolu ban sens la am? Yow dem nañ ci armée, denc nañ ba pare, après demal kër Wally nga jaale Wally, wala bu fekkee yow Wally xamoo ko, xamante nga keneen ci kër nga dem jaale kooku. Ah, mais léegi dëj yi di n'importe quoi, ñii di wayaan fii, ah.
C'est grave.
Mais lu garaaw laa lay wax nii, ñii di wayaan fii, ñii di sàcc fii, ñii di wanewu fii, pour lan ci ay dëj? Mën na ñàkk.
Doy na waar. Jërëjëf Dame Sène, ñu ngi lay sant bu baax di la remercier ci woyofte bi nga xam ne ànd nga ko ba nangul ñu jotaay bi, ndax ku nekk xam na ne yaa ngi ci yoon te itam da nga war a dellu sa dëkk muy Thiès, waaye xajal nga ñu ci ginnaaw bi ñu la ko ñaanee. Kon ñu ngi lay remercier di la jaalewaat bu baax a baax, bàyyi la nga tàggatu waaye envoyé message d'encouragement ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat Seydina Mohamed, di sant samay ñaari waajur, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin yaa rabbi.
Sama sëriñ ba, Sëriñ Saliou Touré, fa mu tëdd Yàlla yokk leeram, tax ñu ci barkeem. Yàlla teg loxo ci njaboot gi. Di waxaat Wally Seck, yal na la Yàlla may xolum muñ, yal na la Yàlla dooleel, yal na la Yàlla kàttanal. Courage bi nga am, Yàlla bu mu Yàlla bu ko dara yàq. Te maanaam képp ki nga xam ne wax na lu ñaaw sa waajur bi mbaam wax la lu ñaaw, yow nga jégal ko te Yàlla tax, te xam ne bés yi ci lañu mën a profité rek jégal ñëpp, parce que tey ki lay wax lu ñaaw tey mooy wëlbatiku ñëw tey di la jaale.
Dëgg la.
Ki lay wax lu ñaaw tey mooy wëlbatiku tey toog bokk ak yow naqar, ndax nit ñi léegi tayetu liñ nekkee. Moo tax ma ni sànq rek, maanaam nit ñi ku yebu rek di leen jéggal te xam ne bu leen jéggalul du baax, ndax des fois showbiz na defloo nit lu nekk. Di nga baax sax ñëw mu bonal la, ndax showbiz la, ndax dafa bëri ay affaire yu ci laxas yoo xam kenn du comprendre. Waaye yow jéggalal ñëpp, baalal ñëpp. Yéen ñi nga xam tamit ay naataangoo Wally ngeen, ay mbokk artistam, ay mbokk waykatam, bokk ak moom showbiz, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yéen ñëpp ngeen am ko. Te seen digganteeg Wally, loolu ci mën a gën a rafetal ngeen rafetal ko. Seen digganteeg Wally, loolu ci mën a gën a def ngeen suude doon benn, na ngeen ko def, te xam ni àdduna du dara, te moom nit ku baax la, te ay nit ñu baax ngeen. Man de wax dëgg Yàlla, ma sañoon ñëpp nekk benn, ndax yu mel nii rek occasion la, mais bu maanaam bu ñu xaar bi am rek ñu mel ci nii rek, bu jeexee jeex na. Non, non, non.
Jërëjëf.
Après Buy paasee nañ jéem a baax daal, continuer ko quoi, parce que moo gën. Parce que àdduna amul solo, àdduna amul solo, lii du dara. Te kii ku nekk di nga am lu mel nii. Ñun sax nañ ci jaar, ñu taxaw nii di wax nii. Bu ëllëgee ñun nii la ñuy tegalaat suñu vidéo yi naan pourtant moo waxoon li moo waxoon laa. Te am na yoo xam nag pour wax ko yu mel nii ex doo ci mën a dem, wala doo mën a dem pour jaale, wala doo mën a am accès ci kenn. Jar nay sóoraale. Bu nit ñi di sóor succès, yow sóoral dee, te xam ne dee du jaas.
Important.
Dee du jaas de. Yal na Yàlla doole dimbali.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla yërëm ñëpp, jéggal ñëpp.
Merci beaucoup, amiin yaa rabbi. Kon ñi ngi koy sant bu baax te di ko jaajëfal ci kàddu am solo yi nga xam ne jot nañ ko sekk ba tey, muy hommage boo xam ne ñi ngi woy di ko rendre kookee di Diaga. Yéen itam sant leen bu baax, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje.